Barke Seydina Mohamed, dugal leen seen kii ngeen bàyyi, bàyyi leen, mënoo leen. Aw maag yéen na boobu. Franchement di parler.
Tata Vivi dëbb na réew mi.
Mën na.
Ci son yi.
Wax fa dëgg Yàlla, Viviane Chidid Ndour mën na. Su ko waxee mën na, su ko waxul mën na. Aw maag yéen na boobu. Tubaarikàlla maasàllaa. Ndax tey jii nee naa la tey Viviane bu ko fa demut, soo paree rek jaaleel sa bopp. Toogal ba mu yàgg rek. Sama bureau bi ngeen waxtaanee pour lan la? Génnal bureau bi. Doomu xaraam.
Moom dafa dàq waay. Commencé na démb
Ma ne la ñappal ndayam nga génn bureau bi.
saaga ndey maa ngi tey la àjjuma day saaga commencé.
Waaw, tey la àjjuma. Génnal bureau bi.
Yow nag dàq nañ la doo génn nag. Sa laa ko bu ñaaw. Rek nga bokkaale.
Dem na ba defi ay pënk.
Ay pënk.
Ay laxas laa ko lettoon.
Ay meesu lakk.
Ay meesu lakk laa ko lettoon. Fu dem na ba defi ay pënk, xaw ma ku ko pënk.
Ay meesu lakk de la ñuy def.
Comme amul kilifa. Démb wër naa ko gisuma ko, defaloon naa ko ay taat datt bàyyi, taatu salaat.
Eh, génn.
Taatu salaat laa ko defaloon datt bàyyi. May wër fu gisuma ko, mu ñëw indi ay pënk, xaw ma fu mu ko pënkee.
Ay meesu lakk.
Xam naa gel baa ko pënk.
Li mu lett nii Kumba Gawlo, Kumba Gawlo moom la lett woon jamono ba muy way leemaa.
Gel baa ko pënk. Waaw kay, àddunaa ci sa kanam, demal.
Kumba Gawlo moom la lett woon ba muy way leemaa.
Gel bee ko pënk.
Sa gel bees moo la defaral.
Gel baa ko pënk.
Mais Viviane doo ko arrière man xam nga ba laa sët boobu noonu.
Waaw, boobu ci taat bi la ne sëtëtët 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 sëtëtët, loolu la way sëtëtët.
Loolu dafa bari.
Xoolal moom laa def ni, xoolal xaama indil la ko. Viviane dina du ra ñun bël yëpp ay deewandoo. May régime ba pare yàpp fan yi li ma koy lekk dafa bari.
Lii nag nga war di ñëw suba teel.
Ah,
Nga war di ñëw suba teel. Voilà une semaine sa biir bi romb la. Tey dama suus. Tey tegal ay sërë ay sërë yu bari.
da nga suus. Boo suusee ba yàqu, xam nga dangay réew.
Moo tax nag fi mu toll nii ma bëgg Viviane
Nga teg sa naa, nga teg sa audit, takk sa fit muy daw. Ñu ne la yow da baax foo jóge? Seen zela laa jóge. Loo fa wuti woon? Dama naan gullu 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 gull benn gullu waay nañ ma may musuwaar, ma takk sama gullu, teg sama siir muy daw.
ñetti li ana
Musuwaar duma ko fompoo, yàpp lay xeeñ. Mbaa xam nga damaa juum, may dab ba mbay ñoom faatu yàpp bi xaj yi laa ko waroon jox. Desal leen xaj yi, desal leen sama xaj yi.
waaw.
Mayuma leen yàpp bi de, yéen de yéenewuma leen yàpp yi, sama xaj bi laa ko yéene.
Sërë eh tegal sërë yow maa ngi ñëw. Daa ma xaj dinaa la wax dinaa wax ñoom ñu jëndal leen ko saako jëndal kilo bi jëndal kilo.
Maa ngi fecc rek muy neex. Xam ngeen ni promo bi tey laa koy dagg, tey de laa koy dagg parce que dimanche suñu ubbi wala suba ma daggal leen ko suba, bàyyi leen ma daggal leen ko suba, nga xam ni day ànd ak weekend bi parce que dimanche duñu ubbi. Suba laa leen di daggal promo bi, may naa leen ci benn fan. Xam nga man dama leen a bëgg, je t'aime fort, I love you. Mais Viviane dëbb na réew mi de, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Boobu ngaari tey ma la ma signé bii. Léegi tuuti laay lekk. Xoolal man daanuma ndékki, añ dama daan ñam, reer laa daan def. Léegi nag damay boole añ, boole reer, boole ndékki. Ba pare damay ñëw fekk fi ay ndékki, ay yàpp yu ñu saaf ak ay yooyu fu ma koy dem di jënd di ko indi. Ay yàpp yu ñu saaf mel ni man maa ne ko dama bëgg ay yàpp. Ba pare tegal ma boisson, dama koy naan wadd, duma wadd. Xale laa, dama guma fenn. Gis ngeen ñi ma fecc, dama fecc ñi rek ñàkk. Xale bu ndaw laa, dama teel a am doom. Wax fa dëgg Yàlla aw ma ak yéen boo dama yemale sama bopp, régler sama bopp. Ba pare dama am biir, sama biir bi maa ngi koy toj. Gis ngeen biir bi fan yi mi ngi wàññeeku. Fan yi sax dama jeex parce que marinière bi ma sol biñ ma koy ñawal ci kii bi dama xatoon. Tey mi ngi nii jot ma, tubaarkàlla macha allah. Waaye nee naa leen tey sama waajee woote Viviane, nee naa ko nii ngay mel à vie, à vie. Ki ñaan mënu ci dara sama waaji tubaarkàlla. Xanaa xamoo am na jaaru nit ñoo xam ne, am na jaaru nit ñoo xam ne Yàllaa leen teel boppam. Nii rek la Yàlla def, nii dañuy taxaw rek, dañuy taxaw ba bisu penc. Man ci ñooñu laa bokk, famille boobu laa bokk, ñoo xam ne nii rek la ñuy def ba bisu penc. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ndax xam nga Yàlla fan lay fay xol. Te Viviane nag tubaarkàlla maasàllaa, Yàlla da koy fay xolam.
Maa mujjee ñëw ci aar bi, Viviane wekk ma. Maa mujjee ñëw, Viviane teg ma place. Maa mujjee woon ñëw, Viviane bu amee bisam bu jekk woo ma téléphone waxtaan nag, wax dëgg si la. Fayuma dara, mayuma dara, joxuma dara, waaye dama koy defal publicité gratuite ndax baax na ba pare. Viviane bëri ko ci mbaltar la, boo buuxee mu dem, boo buuxul mu dem, da ngay buux rek. Gis nga am na genre Mame Ndiaye Savon, Viviane ñoo yam. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Dangay teg ci mbartal rek buuxal, soo buuxee dañuy dem. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, 100 personne bu ñu xëyoon di ma xaatim, di ma xeex suba ba jant soo, mënuñ ci man dara. Xam nga lu tax? Man baax naa ba pare, man baax naa ba pare. Ku baax ba pare nit mënul ci moom dara. Yow xolal ma wax leen secret bi lan la. Xol yow sa xol na rafet, yéeneel ñëpp jàmm, nga doon jàmbaar, nangoo liggéey, am fulla, am fayda, am personnalité, am looy bëgg, am looy bañ. Viviane nag lii la ko Yàlla defal. Barki Seydina Muhammad, bari ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Yàlla nee na wii ba pare, te am na daaru wii yoo xam ne xam nga dafa am wii, am wii. Yàlla noonu la def Viviane, dafa am wii, am wii. Yàlla moo defal loolu Viviane, wii la ko wax. Ndax Viviane wayeegu fi dara, xam nga lu mu fi way? Wayu njëkk ya la génn rek, def sërëm rek, def tubayam rek, yàllax ko, dafa yàllax rek ñëpp jooy. Viviane ba muy këral Youssou Ndour rek, barke Seydina Muhammad, réew mi da daan dax. Sama waa ji tubaarikàlla, foo jaar yoon la. Man Mame Ndiaye Savon, thank you very much rek ngay dégg. Man bëgg naa la pare. Man xam nga lan moo ma jaaxal ci nit? Xanaa ma bañ laa bëgg. Man moom bu ma la accepté wul gaañul, mais bu ma la xasee accepté, barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu Yàlla ji doon taw xaalis bulet yaasa maafe suppu kànja cere, bëgg naa la. Man moom wax fa dëgg Yàlla, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow, tubaarkàlla maasàllaa, nga baax, bari valeur ba pare. Viviane jàmm lay am ba koroog yombal xiyam, ku ko xañ jàmm doo am jàmm. Tubaarkàlla ma jëree sa jéy, mënuma laa tagg, maa ñaañ faatu xaw ma, maa ñaañ xaw ma lan ak lan. Sama waa ji, thank you very much rek ngay dégg. Tey nag moo woote diina da gala bu mel ni talaatay ndeer buubu ngaari ci ma lemesi la, ci buubu ngaari ci ma lemesi ñee la. Loolu moom na nga koy baaral, baaral ko ak ni tërërë tërë. Loolu moom Viviane tey est-ce que duma ko may xaalis? Gàtt gàtt naa ko baatare rek, mënul ñàkk. Naa baatare Viviane rek, naa ko baatare ay 5000 5000 rek ba mu mat ñaata 30, ba mu mat 30. Xam naa ne 300 000 wala ma def ko 5000 5 ba mu mat 50, mu doon 500 000. Wax fa dëgg Yàlla, jaral nga ma ko Viviane, waaye bii moom dee ko baaral tërërë tërë. Loolu moom boo ko jàpp, boo ko jàppee foofu dinaa la may titre foncier. Loolu mën na ma rey. Viviane yaa mën, tubaarkàlla sama waa ji, loo bëgg a dégg réew mi, loo ci bëgg a dégg yaay Philippe Ndour, loo bëgg a dégg yaay Zeyda Ndour, loo bëgg a dégg maamu xale bu kenn gisul ki, loo bëgg a dégg tubaarkàlla sama waa ji. Tey nag moo woote, man de ñus naa ci bijoutier rek, bijoutier rek laa ci defa poyot. Tey nag dama bëgg a génn coupe carré wala ma def greffage bu gudd. Coupe carré rek laa ci bëgg a ñuus wala ma def sama greffage bu gudd. Xaaral ma ñëw woo Mado sama waa ji, mu ñëw indi ma greffage bu gudd rek, daal di ma koy defaral ba mu lappax, skin potal ma ko, ndax moo ma ci doy. Mado sama waa ji tubaarikàlla, moom moo ma doy ci skin pot, defaral ma dégagé rek, skin potal ma ba mu yuuxu, ma daal di koy dëppoo ci Viviane bi rek, red red bu daanu ba sama ndigg rek, ma ne sa non mënta ñàkk, mënta ñàkk. Viviane sama waa ji, lii mënta ñàkk. Barki Nabil Moustapha, lii mënta ñàkk sama waa ji. Nee naa la wii ngay dégg, doo dégg non. Yow j'ai pas de non, wii rek wii. Tubaarikàlla masàllaa. Tey moom réew mi dina daanu à 0,57 na moom man moo ma wax ne ma Maam Ndiaye ko mu ne ma poète laa woote. Ma ñu si Zino sama waajee ma sponsorisé, Zino sama waaji sponsorisé ma. Tey réew mi dina daanu. Ndeye Gueye ngi demandé, Ndeye Gueye Papa Jinne mooy mbokkum yaay Viviane, waaye Ndeye Gueye moom wax fa dëgg Yàlla réew mi dina daanu tey. Ndeye Gueye lan nga wax?
Waa maam, namm naa la.
Bilaay maa la raw sama mag.
Sama rakk ji, ci loo nekk? Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ah, maa ngi nii di fecc rek ci Viviane.
Naa la wallaay, sama xol bi daa sedd. Maa ngi koy woo pour wax ko ko, mais xam naa day noppaliku, day nelaw.
Dëgg la.
Day nelaw. Démb bal dañ ko daa waroon balance, mais démb balaasul, dafa guddee, moo tax affaire yi dafa guddee, installation bi. Mais
Dafa guddee fan la Radisson?
Radisson, waaw.
Ban heure lay commencé?
21 heures daal war na fekk ñëpp ñëw.
21 heures.
Waaw, war na fekk ñëpp ñëw. Toog ci Ñëw.
Incha Allah.
Waaye tey lay sañse ba maam, tey la jég bi di sañse ba nit ñi tiit.
Loolu kenn waxatu ko, barke Seydina Muhammad, dama jooy Ndeye Gueye.
Maam, ba xam ne li mu génne nii am na lu ko dàq lu mu war a way tey, barke yeneen bi.
Ah Ndeye. Tërërë tërë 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 bi.
Bi am na lu ko dàq lu war a génn tey.
Ah.
Lu war a tey, barke yeneen bi. Am na lu ko dàq.
Ah Kon nañu ñun ñëpp rek nañu jënd 7 mètre percal la peut ne lëmës. Lii da laa ko waxal ba leneen am ma wax ca leneen.
Maam, damaa soj, dimbali ma ngir Yàlla.
Sama waa ji de, ah, thank you very much rek lay dégg tey. Maa ngi ñëw léegi woo Umari, tubaarikàlla, Umari sama waa ji, séeri Papa Seck Touba Couture, mu sàjjal ma.
Amari woo naa ko léegi.
Waaw.
Woo naa ko léegi. Nee na ma ci kanam nga ñëw ma rëkkal la.
Mënta ñàkk. Foofa toj jooy ñooy nga jooy.
Billaay, xam nga suñu waa ji dañoo jëlaloon chambre foofu. Ma ne ko bàyyi ko. Comme man damay mën naa ma guddee jule salon te man duma fanaan àll. Boo jëlee chambre ku fay fanaan, ku fay fanaan? Ma ne ko bàyyi ko rek, ma daw ñibbi kër ga rek. Su ma paree rek ma tàllal sama oto ñibbi, matu sax 20 minutes.
Waaye réew mi dina daan nga tey, Ndeye Gueye.
Barke yeneen bi, réew mi dina weesu daanu bi yaa.
Entrée 100 000 francs, ku amul 100 000 toogal seen kër.
Table 10 personnes bi 1 million, sama waaj.
Table 10 personnes 1 million. Laa ilaaha illallah, ma si sa tey dina dëpp réew mi nga paak Fatima Ñaañ. Ma siree sa jeeñ Fatima Ñaañ. Viviane sama waa ji, thank you very much rek lay dégg. Yaay Jibit Ndour, yaay Zeyna Ndour, yaay liir bi ñu gisagut, lii laa ko tuddee.